إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Biñ koy jox kàddu daa jëloon yoon pour dem, waaye ñun dim ñoo ko ñaan ndigal mu toog xaar jataayu Soxna Ayda bi, ndax seen lépp day benn, ndax dafa dox ci teggin, te ñun ay teggin rek la ñuy jàppee am murit, ndax dang ne nit ñi gindiku nañ, waaye ñi gindiku am na ñoo xam ne dañoo dégg, waaye am na ñoo xam ne ñoo jàng gindiku ci am seenam njàng, am na ñoo xam ne dañu am tawfeexu borom Tuubaa ñu dégg gindiku ci dégg gi. Day ñaar ñoo xam ne bokkuñ, kii dafa jàng ba gindiku, kii dégg ba gindiku. Kon da ngay wax ne nit ñi gindiku nañ, waaye Serigne Saliou dim ñoo ngi koy sant ba baax ci programme bi mu teg ba noppi dem, te moo tax ñu yëg Sëriñ Tuubaa. Serigne Saliou daan na wax ne sàllaw de damay toog ba mu yàgg maa yëg Sëriñ Tuubaa, sama rongo yi toq, ndax xam naa ne Sëriñ Tuubaa ku si bopp da nga koy yëg. Sëriñ Tuubaa du loo xam ne am xel la, Sëriñ Tuubaa xol la. Feeg yëgoo ko sa xol rek amoo dara ci Sëriñ Tuubaa. Saa bu suñ am di ne nangam ñu xalaat ba noppi doo ko def, amuñ dara ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yëg la, dañuy wax rek nga jëf, loolu la mag ñi rey woon. Lañ moo tax ñu daan jaar ci ay péri sàkket lépp di daw, loolu lépp yëg-yëg la ak pas-pas. Loolu daanaka def nga xam da ngay toog ba mu yàgg am koo xam daa nekk ci ku baax ki am fi ay at, ba mu yàgg mu ne man damaa yàgg fii ñuy wàcce rek te wàcce wuñ ma. Ku baax ki woo ko nekk diw demal dugg sa teen ba, mu daw ba jub teen bi taxaw di hésiter di xalaat ci xelam, di wax teen bi de bu ma si duggee mën naa faatu. Am ku jógee ca àll ba egsi nekk looy sëgg ni, mu ne ku baax ki de moo ne ma dugg seen moom mu sërxu la dugg. Sëñ bi ne nañ ko génne, ñu génne ko dara cusu dara xoosu ko. Suñ tuwaa woo ko mu ñëw, mu ne ko pas-pas la moo tax kii li mu bëgg ci xolam la xalaat rek def, waaye yow da ngaa taxaw di xalaat si xel moo tax ñëpp ma leen wàcc te wàcc wu ma la. Kon yoonu murid lépp pas-pas la. Ni sëñ am li mu doon wax jamono jooju foofu rek lañ toll. Sëñ Tuubaa daa nekk sa njaareem si biir néegu ñax bi am unk bu wadd aw si ndax wadd ñu rey ko. Mu ne mag ñi lu ngeen ci jublu, ñu ne ko Mbàkke ñoo ngi tuub de ndax saay-saay lañ ko tegoon loolu ñuy unk. Mu ne loo ba ñu fekk si bu ko nuru nuru loo nuru bu yàgg nga doon loola. Ñun am nañ royuwaay te Sëñ Tuubaa musu roy kenn, kenn rek lay roy mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa am fulla, am fayda, am yar, am teggin. Moom borom Tuubaa li ñuy wax rëy bët, mos a gis lu luqi ab bëtam lu ko we rek, te mooy suñ borom yonent bi amul ku baaraas ci diggante bi. Moo tax yonent bi nekk dale nee laa xalaa Muhammadin waxaat li Muhammad li samadi, di ko tagg ba mu nekk li ma yor lépp jeex nañ dem ci ku du jeexal mu jox la. Sëñ Tuubaa dafa toog sëñ Maamoor Anta Sali ak Baay Xaali, mu nekk tu tànk di ñëw, Baay Xaali nekk kuntu abdan wa sirdu abban wa kuntu tilmisan fa sirxu sayxan. Nekkoon nga suñu doom waaye tey jii yaay suñu baay, nekkoon nga suñu taalibe waaye tey jii sayxan yaay suñu sëriñ. Te boo Maam Anta Sali mii fi Sëñ Tuubaa ku doy waar la, ñun rek ñoo ko umpale. Moo tax sëñ am di li mu wax rek laay révisé. Sëñ Muntaxa wax ñuy wax gaañ yi, sëñ Muntaxa la ñuy wax, te sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa nañ ko jàngat te ñaanal ko mu yàgg fii. Jàpp naa nag sëñ Tuubaa moom day coobare yàlla te tayam ju ne day gàcceel démbam. Waaye kon jàppoon nañ ne sëñ Muntaxa buñ demoon ba gisuñ ko mën nañoo jàpp ne at day tukki, waaye sëñ Tuubaa nag mën nañoo jàng ne tayam ju ne day gàcceel démbam. Waaye sëñ Muntaxa di Baay Faal, juddoo ci Baay Faal gi, mand ci te dara umb ko sëñ Tuubaa, ndax waajuram li mu am ci sëñ Tuubaa kenn am ko sëñ Tuubaa. 15 at yoo xam ne sëñ Basiiru mook sëñ Tuubaa umbante wuñ. Keroog bi mu wàcc liggéey rek la génn te soriwut ci dëkk bi. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee lim njëkk a laaj sëñ Seex Xari Jeng ndijaayu sëñ Saaliw sëñ Muntaxa dana ko ana Basiiru, mu ne ko Basiiru mii ci dëkk bi mu wooyi ko. Sëñ bi dem ba saa bu ko gisee day bég, ndax mbégteem moo xam ne sëñ Basiiru mooy borom mbég mi. Lakka may mooy maam Seex Ibrahima Fall Lamp Fall Baabi Muridina. Ku bëgguta nekk ab Baay Faal rek munoo am lu gën a koy Baay Faal.
Ci àdduna man nag xawma àllaaxira. Loolu la sëñ bi doon wax di wax nit ñi duñ digge àdduna, àllaaxira lañ dig, àdduna lañ war di diggee, waaye fële moom Sëñ Tuubaa rek lañ fa yaakaar. Maam Serigne Fall nag ku jaar ci ay tànkam roy ko, roy gu pas-pas bu dëggu, jàpp naa ne ëllëg foo gestoo boo gisee maam Serigne Fall da nga gis Sëñ Tuubaa te kenn du si sikki sàkk. Ndax li neexoon Sëñ Tuubaa lépp maam Serigne Fall daanaka def te mosu ko nag Cheikh Ibra bàyyi. Cheikh Ibra amee benn bis daa ñëw fekk Sëñ Tuubaa di julli, sëñ bi sëgg mu war ci kawam. Sëñ Fallu mii borom bis bi moo ko doon nettali, sëñ Yaaram Mbay moo ko nettali, mu koy wax doomi sëñ Yaaram Mbay ne ko ah sa waajur sëñ Yaaram Mbay nee na sëñ Cheikh Ibra dafa dem yàgg mu war ci ku tedd ki. Sëñ Tuubaa mii julli te yëgul ne am na ku nekk ci kawam, mu wàcc daw dugg weneen kees ga rek jàll dem di yuuxu di wax ne cey Sëñ Tuubaa sama waa ji moo la mën a boot fii yóbbul fañ jëm, ku la mënta boot fii bu ëllëgee du la mën a boot. Maam Serigne Fall moo tuddee Sëñ Tuubaa doomi Sëñ Tuubaa doom muy bàyyi Sëñ Muntaxaa te amagut te du gënagut àdduna. Muy dem ci géej gi son si am soxna Faatimatu maam tollu bi rek mu nekk bu juddoo di góor nañ ko di Muhammadul Basiiru. Maam Serigne Fall dikk si nopp bi moom daanu ab jël moom xam ne moom góor lay doon. Soxnaam njëkk a gane àdduna mu tuddee ko Mouhamadul Basiiru nekk nag garadu gan gi ndax gan gi bu ñëwee góor lay doon te Mouhamadul Basiiru lay tudd. Maam Serigne Fall kon moom mooy Baay Fall bi nga xam ne fi mu toog Sëñ Tuubaa kenn tegu ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxaa wooteel ki bis boo xam ne Sëñ Amdi kenn ki si jamono kenn musu kaa wooteel maam Serigne Fall 24 heures sur 24 yoo xam ne dañ koy sant Cheikh Ibra Fall baatu la kalimatu la. Loolu ñi jàng xam nañ ko. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha yàlla kenn la. Cheikh Ibra lambudde dafa daj. Jàmbaar jii bi mu ñëw fekk ñuy jàng baatu kalimatu la. Maamam indi ngërëmi góor yàlla yëpp koo jàpp ne waxuñ ko ci moom lañ tàmbalee muy sëñ Baara. Cheikh Ibra Fall ni mu toll, sëñ Samba Diop Sam, sëñ am di xam na li may wax, ñooñu ku indi seen ngërëm doo ko ndaw. Sëñ Baara du ko ndaw. Sëñ Baara bi bis bii tey soxna si ku la si ëppale amu ci. Bis bii Mbàkke sañ nga see laaj addiye, sañ nga see wax, sañ nga see def te kenn du waxtu nga def ko. Sëñ Fàllu ak sëñ Baara ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk sëñ Tuubaa, bokk soxna Aminta Lo, bokk soxna Awa Buso. Soxna Aminta Lo gis dem ak ku baax ki mu jaayante ci sëñ Tuubaa ne ku baax kii bu demee liggéey bi duñ xam ku ko eggale, te gëm naa ne man gis naa ruum gi daa war a dem, man Aminta Lo nii naa ko demal. Muy waxtu wu métti te loolu amatul ci jamono. Waaye nañ bàyyi xel ne sëñ Amdi soxna summi yow moo njëkk a tuur deret, waaye maamu ko baax kii moo njëkk a tuur deret ci yoonu yoonu murit. Keroog ba mu ko waxee ci mag ñi li sëñ Amdi doon wax ci pas-pas lañ daan def, lu ñu wax rek suñ borom da ngay sotta ci sens yi. Naa demal ku baax kii ndax bu demee liggéey bi ku ko eggalee. Ba mu ko waxee rek ci sens yi ku baax ki kabar waxtu timis la am ñu mu wax comme ni ko tareex indi.
Dama ni maa ngi tuub nag daanuwuma de, mosuma gis sax ab jotaay boo xam ni ci yoonu murit ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa de kennal Sëñ Tuubaa, sëtub Sëñ Tuubaa toog, geneen kilifa toog te laaj ñu àddee Sëñ Tuubaa, mosuma koo gis. Man nag ab Baay Faal laa, ci sama bopp laay njëkkee. Góor yàlla yi nag kenn ku ne indi 1000 francs ñu dajaleel ko soxna Ayda mii ak sunu sëriñ bi toog sant Jóob. Man mosuma gis loolu ci mbooloo moo xam ne dañuy sant Sëñ Tuubaa te laaj yu àddee Sëñ Tuubaa.
Joxe moo tax ñu joxe xotti gi mu xotti gis naa moo tax xale yi xotti gis ma te noonu la fonkee daara bi ndax ba ñu bind lettre daa taxaw na moo jaay bi la sama yaay ak sama papa. Kon kooku xam nga ni yëf yi ñor na ko. Baye Karim, Baye Karim, Baye Karim, jëwriñ Baye Cheikh Diop, jëwriñ Baye Cheikh Diop borom dressage bi séer su Fatou mu ci balan bi macha allah sañ na Fatou gis nañ la. Baye Cheikh mi ci dressage bi nga joxoon ñu Baye Karim mii suñu àddiya. Baye Karim kontaan nañ, Baye Cheikh Diop, Diop création, waaw kontaan nañ ci dressage bi. Man nag foo dugal pami lay laaj waaye kontaan nañ ci dressage bu baax a baax a baax. Baye Cheikh Diop dressage bi rafet na si neex na waaye naanu guma. Jërëjëf Baye Cheikh am joxol ñu Baye Karim mii ne ko kontaan nañ ci liggéey bu rafet bii mu defal xale yi. Ndax nii la moom fii moom ku jëf rek danañ ci góorgóorlu, yëf yi moom duñ ko bàyyi fekk ñoo ngi dund ci kàttanu suñu borom lii day am. Képp kuñ gis ni def nga rek ñun dañ la dalee sant, duñ sant ko deful dara. Dëgg la nag mënuñoo sant noo ñëpp ndax kenn ku ne def nga.
Fii bu ñu doon sant duñ jeexal, waaye nag at mu jot dinañ xool ñi ci gën a ràññeeku, ñu jël ñu leen jox leen addiya. Ku gis tey jii ni mu mel nii nga xam ne yëf yi am noonu demee. Ah, ki ñu jox nii, kii moo njëkk a jooy ci daara bi, ki ñuy jox nii moom la xale yi njëkk a kar di ko duma. Kii ñu bëgg a jox nii xale yi kar nañ ko fii duma ko, ndax organisé gu mu leen organisé jaar ñu yoon, xale yi complot réunion dem duma ko. Muy soxna Ndeye Mariam, président organisation bi mooy topp ci Aïda. Aïda mi jiite organisation soxna yi moom moo ci topp, waaye moom mi la ci njëkk a duma ndax ak sonn xale yi réunion fi dóor ko ndax ab liggéeyam. Kon maam soxna Ndeye Mariam Sall kontaan nañ ci sa jëmm. Ku ko ah kan la maa ko jox, ah kon naa la ko jox déedéet. Dégg Galas Ñang, ah Galas Ñang, Galas Ñang kaay da ngaa làq waaye gis nañ lépp ñun yaa njëkk batal Kazu Rajab bëgg Sëñ Fallu. At mu jot mu kaas ne baas bi daa war a am fat Sëñ Fallu, waaye bu déwee na Galas su ma ko indiwut bu ne loo yor dóor ma ko, moom nag du fàtte ni ma ci dimbali rek, ñaan leen Yàlla def ko muy fàtte. Galas Ñang Yàlla na Yàlla may la borom kër. Xale yaa ngi nii jàpp ci ñang nag Ndeye Marème mii kontaan nañ, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Galas Ñang yow kontaan nañ ci sa jëmm, kontaan nañ. Xale yi nag doo nekk ci daara ja, soxna may jiite leen, dañoo am ay neexal yi ñu war a joxe, bi nga ko joxe pare xale yi kon dara bi. Kon xale yi nga xam ñoo war a joxe neexal bi, yaakaar naa neexal bi ak way bi xanaa soxna may mën naa ànd wala tere bee jiitu ñu way joxe addiya ji. Kon ñi way nañ ñëw ñu joxale addiya ji. Ana xale yi bu ko defee bu wàccee rek ñu jox. Waaw, bu gone yi day ñetti bayit rek suñu wàccee mu ñu moom mu yéeg incha allah. Nañu ko dimbalee rek gone yi ñett ndax dañoo sonn ci bind booy daa mel ni. Nañ ñëw mu gaaw, dafa am jëwriñ ju ne fii baas nga ni sëñ Fallou. Sëñ Fallou dafay nekk dox dëgg Yàlla jóge fa sori ndax bis bii. Kon nag xale yi ñëw leen, ñëw leen mu, ñëw leen, ñëw leen mu yaaññi. Jërul daaj, jox leen ko noonu rek, jërul daaj, jox leen ko noonu rek, jërul daaj ndax day boo daajee day guddal. Ah, jëri Matar Diop la ñuy jox ko do. Ah, macha allah, jëri Matar Diop yor xale yi nga xamante ni ñoo yor daara ja di leen jàngal xasida. Jëri Matar macha allah, yow jëri daaw am nga ko ren nga ko man Matar mii jërëjëf, jërëjëf Matar macha allah. Aja ko ci toppaat mu gaaw tuddi waaye na gaaw saa Tuuba yow saa Bawol Bawol. Jërë ngeen jëf DSTV Dieng Saala ci écran yi. Képp ku am bis rek te bëgg ay écran nii mu leeree nii mën ngaa woo Dieng Saala la nga woo ma. Ku am bis lu mu rëy rëy wala Dieng Saala TV dala koy jàllale, defal leen ko lépp jiw teppi jàllale ak moom jox ma dara. Na ki nañ ñëw, ku ñu war a joxaat ko dina ñëw. Na gaaw tuuti nu mu bar gën de heure baa ngi dem dañoo war a xëdd. Man suba damay war at mu jot suba waree bu ma xëyee gis ma leen ni bu mu Yàlla jeex, Yàlla ma leen di jeex, Yàlla ma leen di jeex ba sama kooku du yàquwaat, Yàlla ma leen di jeex. Ñëw leen mu gaaw tuuti, ñëw leen mu gaaw. Ku ñuy jox noonu kan la? Fallou Diop, Fallou Diop, Fallou mu yaa sagar mbay, Fallou Diop bisimilah. Ki jàngale xaside yi ngay jàngale Fallou Diop ñoo la xale yi ngay jàngale xaside ñoo lay teral. Fallou Diop waaw, lu mu takk ci digg li nii. Jërëjëf Fallou, macha allah, jërëjëfati, jërëjëf. Kon Fallou bisimilah, wàcc leen mu gaaw, mu gaaw, na gaaw, na gaaw. Keneen kuy ñëwaat na gaaw. Ku ñuy joxaat may.
Suñu tedd ngay boroom. Nañ màggal Yàlla buur bi de, nañ màggal Yàlla buur bi de, te sant ko ci lépp nag, te sant ko ci lépp nag. Mokkal xasida dafa neex, mokkal xasida dafa neex, tey sa xam-xamit dafa neex, tey sa xam-xamit dafa. Sëñ Saaliw Jaañ moo ko def ak Maxtaar Jóob ak Fàllilu. Sëñ Saaliw Jaañ moo ko def ak Maxtaar Jóob ak Fàllilu. Jàppu ab xale tee ko nag sëf si moom sax ab xëti, jàppu ab xale tee ko nag sëf si moom sax ab xëti. Sant war nañu jaajëf, sant war nañu jaajëf, yéen mbokk yi jaajëf, yayoo ngeen jaajëf. Fii li ngeen fii def noppal na lislam, jàngale ngeen, yaru ngeen, jubbanti ngeen, jub ngeen, dëgg-dëgg yéen ñii jël
Lii rafet na, kontaan nañ suñ mag yi góor yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi sant waa koñ bi yëpp, suñu limee rek dañuy jum wala duñ matal. Gis nañ gaa yi ci baas bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waa Rawdu sunu gis nañ leen seen taxawaay.
Ay maxa bismillah buur Yàlla dolli na ay maxa uxal bu tey jii ma way fee sangu góor ñëpp Yàlla kooka moo rëy moo gën ni jëkk ña gën ñi ñëpp Yàlla ku mel ni ma soo demee te dootu la fees dunya wóor na Yàlla. Waykat yi laay leen ngir seen waaju Sëriñ Fallu Gaynde la moo wan góor Yàlla masila ñang way di sëkkuy ngërëm pour Yàlla gis Sëriñ Tuuba. Am na si boole ma ak doole jaay ak xar ba ma si la saab sëriñ saab xarit ci ma sant Yàlla fekk addunay tukki ñu wax jëf ju baax ji mu def, ku def ñu wax la ko, moo def lépp Yàlla, jiital Sëriñ Bamba Yàlla moo rey, moo jiitu dunya wa ura foofu Yàlla, jiitam gi woon na fu ne, baaxam gi doy na fu ne. Sëriñ Fallu rek fees fépp Yàlla. Bu
الرحيم. هبات ذي الجلال والإكرام لي خلدت مراهب الكرام لي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني جار البديه عجبا للكون. إن الذي من الإله هست خاب عن الكون وفيه فزت. دلني الله على الله بلا تقرري وعمري تقبلا خابت خلاتي مع الحساد والثمن حست بلا كساد وهاني الباهي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم ينهني ما باعني الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفى سمني جاورت ربي بلسان عربي بلا نهايات وتابت ربي نسع للإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير تربتي نصي على النور لساني والكتاب أسمعنا هدمتي لدى الأهل كتاب تسيل ما ثبت للمصطفين أهنا يميني هل أسل ومدفعين هداني الله وسحسح لهم إلى سوى عمري حبس المهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يبدو مثل مصطفى محمد سرا وجهرا في برايا سمد مدلنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمها يقود بالساهر والباطن من أتاقه لله في كل زمن. خدمته عن العيوب أصحبت والاستقامة وصفوا وهبت لبان كون مصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا. قل قد ما فوق كل راقبة منه استعار الحر كل من هبة. محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يريد مثلا له فمثله لم يرد. له السيادة له البراءة يوم ألست ولد السفاهة. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براءه البديع من خير جماع وصانه الحدوث عن خير كما. كون النبي المنتهى محمد خير الورى المختار هند سمدي. كون النبي المنتهى محمد خير الورى المختار هند سمدي. سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجعل هذه.
مدادي وأقلامي لمن كما سيدا والجهل والغم مدادي وأقلامي لمن كما سيدا والجهل والغم ما لا
بما.
عليه من الماء يقيني يقيني ولقد ربي يميني
Wa.
بكوني خديما للذي قد سلمت من الأعداء. لربي وباب الله سلام على الماء محمد المبعوث وغنى وبالمنتقى كل من العيب فلا بفضل الله. بغير غلامي عليها سراجا لقومي بالعلوم جليلا هدي إلهي محمد الكافي ولي سبيت نادم عليه صلاة الماء سلام بآله وصحبه وسلم.
ولي تماما به والآل لك دارنا سيسا وصلي بتسليم على هدايا امتداد الموت هلاي ولد خير هباتك للآيات لك الحمد يا فردا هديت بعقدي هيالي بسكر ما هديت بعقدي هيالي بسكر ما هديت بعقدي هي لي بذكر ما صلاتي.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني